Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com, comme nag niñ koy defee saa su ne, di jënd di seeti ndaanaan yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Tey nag ñu nekk ci li nga xamante ne ni mooy weeru koor, ñu leen di baalu àq, di leen baal àq, di leen ñaanal Yàlla nangul leen seen koor ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañu am mbégte ak contentement dem seeti ki nga xamante ne ni mooy Alassane Diallo, ñu gën ko xam ci Dof Ndeye. Du ñu def nag lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak internet yi avant ñuy tàmbale. Dof, ñoo ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Non, danga may teel. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi tudd Alassane Diallo, ñu gën ma xamee ci Baye Djily, ñu may surnom rappeur bi mooy Dof Ndeye. Voilà, tey nag ngeen seet si ma, ñu war a waxtaan si carrière Dof Ndeye, dellusiwaat wane lu bees, suma jaar-jaar gën a bees.
Carrière Dof Ndeye lu bees, da ngaa indi lu bees, da nga indi waa Sénégal lu bees.
Waa, du lu bees sax si man, mais day doon lu bees si yéen, parce que voilà, rap ngañ ma xamee woon. Kon su ma demee bay teg ay clavier, batterie, guitare, percussion, ay sabar ak yooyu noonu, xam nga, teg ay mbajam mbajam, mbujum mbujum.
Mbujum mbujum, mbajam mbajam.
Waaw, maanaam orchestre bi la léegi quoi.
Ah ok.
Ma clavier bi day def ay mbujum mbujum, sabar bi def ay mbajam mbajam, xam nga, guitare beeg yooyu. Waaw, moom laa naan mbujum mbujum, mbajam mbajam bi mooy orchestre bi quoi. Comme su ma demee bay jouer orchestre, dina doon lu jaaxal sénégalais.
Mais lan moo tax nga choisir léegi jouer ak orchestre?
Waaw, parce que lu ma mënoon la lu yàgg, mënoon naa ko avant may rap sax, mais dama ne rap bi moo gën a góore, moo gën a gangstewe, moo gën a comme boo nekkee doomu ghetto da ngay bëgg, xam nga, rap bi daal ngay mën a jàllale yenn message yi metti yi. Mais bu ñu jàllalee yenn message yi xaat yi, yenn message yi metti yi, yenn message yoo xamante ni voilà, wax nañ ko ba pare, après bu ñu paree si loolu ñu bëgg a gisaat beneen Dof Ndeye. Kon dama war a andiwaat lu bees, ndaxte du ma wax rappeurs yi mënuñu loolu, comme mënuñu acoustique wala mënuñu live wala mënuñu jouer ak orchestre, du ma wax loolu, mais man mën naa ko avant may rap. Mais comme rap bi laa ne moo gën a góore, moo gën a xaat koore, bàyyi ma dem def ko. Ba ma rabee liñ ma war a dégg ba nii, maa ngi war a génne benn album sax après Korité gi. Rap bi moo si ëpp sax que mbalax bi.
Mais la moo tax nga bëgg a bàyyi rap bi dugg si mbalax, wala nga bëgg a boole ñaar yëpp?
Non, du bàyyi, parce que dama sentir ni su may jouer ak orchestre bi mooy gën a neex suma supporters yi quoi. Dañuy tëb, dañuy dal, dañuy fecc mbujum mbujum bi, mbajam mbajam bi, gars yi naaw, xam nga, voilà. Te du loolu, ñoom maa leen saf si rap lañ ma xamee woon, ba fekk ma may jouer leneen ak orchestre, ñu toog ne non gaan, lii nga war a def, lii nga war a def, da nga war a way, da nga war a way, way bi mën nga ko, mën nga ko jouer ak orchestre bi. Man su ma lay déglu laay gën a sentir que sooy rap. Ma koy déglu si sumay fans yi baree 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 bare, moo tax ma war ko wanewaat, wane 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 si quoi, wane ni dam mën naa jouer clavier, batterie, orchestre, def live, def acoustique comme Papa Omar Pène, def comme n'importe quel artiste quoi, oui.
Mais gis nañ ne mbalax bi fi mu toll nii saturé na de, Dof Ndeye, est-ce que yaakaar nga ne mën nga ci sori?
Non, man comme ni ma la ko waxee woon, ba may dugg si rap la gënoon saturé. Weer defuma weer si rap commencé am kase, defuma at ci rap am kubu 4-4, defuma 2 at ci musique commencé lekk ay millions ci rap. Kon rap li ma si war a fayeeku, fayeeku naa si. Suma waa gox gis nañ ba le 8 mars bii rek teg naa fi podiumu 3 millions wala 4 millions. Maa ngi nuyu waale Marcel Diagne ak ministre général, ñoom ñoo ko teg, xam nga, ñoo ma jox loolu. Booy xool rek, wanewaat naa ci kaw scène bi korog rek ay millions génnee naa ko sax ci kaw scène bi. Waaw, baatare nañ ma ay millions ci loo xamante ni ci rap la quoi, pas baatare quoi. Gis ngay sagal sa yaay, fan si kontaan si woy bi, morceau bi, xam nga li ma la wax, ba tax mu ñu yee ko ci ay nelaw, mu taal otoom ànd ak ministre boo xam ne moom Macky Sall ñoo reerandoo, ñëw toog di la seetaan di jooy, bay génnee ay millions di ko def. Kon yaakaar naa ne rap am naa si loo xamante ni sax nit def na si 20 ans amu ko, ndax dawal naa si oto, am naa ci titre foncier.
Am naa ci ay millions. Rap moo tax nga xam ma.
Mais xam nga rap moo tax ma xam la, comme ni nga ko waxee.
Voilà.
Est-ce que boo arrêté rap bi tamit, dem ci musique bi tamit, dina demee noonu ba tey? Yaakaar nga loolu yow?
Man li ma wax ci rap bi ba fans bëgg ma, su ma ko musiquee fans gën ma ba beneen fans gën a ñëwaat, mu gën a yokku. Damaa gis loolu, dama xam loolu, xam ni ñii may rap ñu bëgg leen, ñiy kontaan bu ma koy way, ñiy jooy wala ñuy triste wala ñuy fecc wala ñuy tëb di dal. Kon ñii tamit dama ko mën. Xam nga liñ naan looy jàng ak loo mën la, dama ko mën avant. Gaan doo way, doo def lii, da nga ko mën. Man la waay rap dafa tooy waay, booy way dafa tooy waay, bàyyi ma rap waay. Mais te suma rap bokk naa ci ñiy dégluloo ay maire ay rap fii Sénégal. Ah, bokk naa ci ñiy dégluloo ay pa rap fii Sénégal. Ñoom ñoo ma koy wax. Man daaw ma déglu rap, mais su ma lay suivre, li ngay wax sa yaay wala li ngay wax ci live bandi, man dama lay déglu, mais man du ma déglu rappeur. Ñoom ñoo ma koy wax, moo tax ma am sañ-sañu wax ko. Kon loolu su ma ko amee si ñooñu, kon am naa lu ne si rap. Mais dama bëgg, dama xeeb ins bi kese boog tuk tak tuk tak kuk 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 yooyu, dama ko xeeb. Dama bëgg batterie di jouer, guitare jouer, percussion jouer, kora sax jouer, xam nga sabar doog a ñëw jouer, ma wane beneen xeetu musique. Man kese si kaw scène la ma ñëpp xamee. Man maa xeeb loolu boog. Te lépp lu ma rap rek ba nga dégg ko, mën naa la ko jouer en live.
Kon maanaam li nga raboon lépp mën nga ñu koo dóor?
Mën naa ko jouer en live parce que Non, du may ma tuuti, déedéet.
May ma tuuti.
Lii li fi nekk la mooy liñ naan dafa dellusiwaat wane lu bees. Am na loo jot liñ la li ñu liggéey yónnee la ko ah.
Loolu gis naa ko.
Voilà, léegi nag loolu noonu moo fi nekk gum quoi. Léegi loolu noonu ma way ci Maam Thierno borom daaru, loolu la ñu war a fësal ba pare.
Waaw, loolu day fës.
Voilà, léegi su loolu fësee ba pare, après ñu doog a nekk ci commentaire bi ak nekk ci wala këcëng kacang kucung kucung bi, mbajam mbajam bi. Man maa rap benn semaine, xaw ma 2 weer, aduna xam ma. Yaa ngi dégg? Même bu ma deewoon tey, sama doom sax tey, même bu ma woyu laax, bu ma deewoon, sama doom bu juddoo dinañ ne kii doomu Dof Ndeye la. Wala loolu amul?
Loolu am na, ndax yow yaa ko liggéey.
Sénégal xam na ma. Xaw ma Macky Sall, xaw ma keneen, mais ñooñu moom seen waaw, damay déggoog ñoom. Ñooñu waxuma la loolu. Ku yor réew mi sax muy Macky Sall xam na ma. Am déet? Ah, waxuma ak na keneen. Amul tamit fu ma demul ci way nii: Ndar, Louga, Kédougou, Bakel, Kër Madiabel, Ndofane, Mbacké, Rissa Toll, yaa ngi dégg, Gangel Sulay, Danna Maayo, Fuuta, Murtani, Rosso. Amul fu ma demul foo xamante ne way yóbbu ma fa, ak dëkk yi ma liimul, Gambi, feneen, Kaolack. Amul foo xamante ni Jurbel, amul foo xamante ni dëkk boo xamante ni rek nit mi ngi koy dégg te man dew ma fa ndax way yóbbu ma fa.
Macha Allah, ñoo ngi la gis aussi, am na benn kii ba Pape Diouf doon def concert, ñoo ngi la fay gis nga yéeg fa def fa lu doy waar.
Voilà, gis nga.
Relation nga am ak Pape Diouf? Moom moo la invité wala yow yaa kii woon rek dem noonu pour wane waale sa bopp, gën a wane sa bopp sax laay wax, nit ñi xam nañ la ba pare?
Non, man waxuma loolu sax. Daan musuma dem sax soirée Pape Diouf wala soirée Wally, mais Pape Diouf bokk na si ñi may conseiller sax ni ma war a demee doxee sama carrière. Wally Seck bokk na si ñi may financé, di ma andil ay podium ak ay affaire. Yaa ngi dégg? Voilà, kon Dip bokk na si ñi may ñëwal, ma woote mu ñëw yëkkati suma loxo, ndaanaan nga ngaaka bokk na si ñi may ñëwal ba di ma way. Kon man aw ma xaar yàlla benn rappeur quoi ak benn mbalaxmaan. Wally daf may bëgge, Pape Diouf di ma bëgge. Danga may gis si Wally, danga may gis si Pape Diouf. Ngaaka daf may ñëwal, Dip di ma ñëwal. Kon man amatuma ay kii laa faral kee faruma ak loolu. Man ku ma ci déglu rek danga naa ma sa way dama la bëgg ndax li nga bëgg sa yaay. Léegi ma wax la beneen wax, mooy damaa xeeb tuk tak tuk tak, ma war ci génnee li nekk si man lépp, day ndaw si loolu.
Moo tax nga def ko mujjum mujjum mbañam mbañam.
Moo tax mbujum mbujum bi, mbajam mbajam bi mujjee ñëw, parce que mbujum mbujum mbajam mbajam bi mooy orchestre bi, sabar bi dégg nga ko, mbujum mbujum guitare bi, mbajam mbajam clavier bi, xam nga, voilà.
Ma war a wanewaat beneen level, parce que lu nit di wut ci rap am naa ko. Comme ni ma ko waxee rek, lu nit tax nga ne xaaral ma rap rek, man am naa ko. Am naa ko quoi ci rap. Lu ma ci amul tamit, xëy na loolu sunu borom moo ne lii doo ko am. Mais bu dee teraanga, am naa ko si, comme li ma fi liimoon rek. Milliardaires yi bëgg ma, am naa ko si. Autorités yi di ma ñëwal, am naa ko si. Du dëgg? Kon dama war a wanewaat daal leneen lu ëpp doole loolu rek. Loolu kese la. Dama xeeb loolu, dama xeeb loolu rek. Li ma rap ba ñëpp bëgg ma, dama koo xeeb rek. Du pa mbalax bi. Xam nga mbalax soo ko déggee rek mooy sabar. Ñun yàgg nañu yor sabar. Taalibe Cheikh Modou Kara laa, taalibe borom daaru laa. Yàgg nañu bàq comme li si karee ngay dégg. Bu ñuy chaque jour cant dañuy yore xiin. Damay bàq mbëng mbëng, sama raq day bàq kii jémbe. Boo yee toog ne dañuy bàq njaaj, dañuy bàq lépp. Kon ñun yàgg nañu li ngeen di wax mbalax quoi, yàgg nañ mbalax. Déggoo mu naan la jaajëfe noorey ni bi, déggoo mbëng mbëng bi ak tarmbat bi ak tunguni bi yooyu noonu. Ñëpp ñu ngi koy bàq noonu de, booy koy bàq fii lañ dëkk. Léegi ñun dañoo juddoo ci bàq quoi, tëgg affaire yooyu noonu ci à cause de Bamba ji. Kon léegi nag dañuy miin guitare ak clavier ak orchestre, parce que ngay sikkar ay six xiin wala sept xiin nekk sa ginnaaw di tëgg te yàqaluñ la, te noonu nga koy gën a mënee. Kon yaakaar naa ni li ma def si musique, si rap, xam-xam bi ma ci jot a am instant yi, su ma tegee orchestre di way, yow sax di nga ni déedéet.
Mais comme ni nga ko waxee sànq, Dof Ndeye nekk na koo xamante ne ni mën naa ni comme ni nga wax rek, sa rap day tax na ñu bëree bëri ñu dañu gën a fonk seen yaay. Sa rap ku ko déglu yaramam dina daw. Mais léegi gis nañ ne rabu léegi bëri na ay clash trop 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 trop. Nan nga gisee rap bi yow en tant que rappeur?
Voilà, yow tamit sax waxaat nga beneen wax, parce que bari na saagante, bari na ay sa yaay nii, sa papa nii, sa nangam nangam. Te en fait munoo ne da ngay sensibiliser ba pare bëgg bokk ci yooyu noonu. Ah, munoo ne da ngay wax banditisme, bàyyi leen yëfu bandi, ba pare yow nga yar sa micro di saaga wala di wax yeneen. Même bu amee sax juumte la, mais man bëgguma classe. Amul rappeur bu mën a taxaw mu ne Dof Ndeye wax na sama yaay wala sama pap, parce que mënuma yore yaay ji dof di wax yaayu kenn lenn. Léegi nag pour bañ a bokk sax si détail boobu moo waral ma war a mbujum mbujum bi, mbajam mbajam bi war a ñëw, orchestre bi ñu musique quoi. Boobu luy bégal xol yi lay doon, luy kontaan loo nit yi lay doon, luy soulager loo nit yi lay doon. Nekkatul ay maa la wax lii wak yaa sànni xeer mu toj sa bopp baay ak sa deretu baay laay siiraas ak sa nangam nangam. Dootul doonati yooyu quoi. Waaw, dootul doonati maa la gën a ñàng ak maa la gën a metteeg maa la gën a kii, parce que sooy xool rap bi léegi loolu moo fi ëpp. Dama ñàng ak maa la mën ak maa gën a kii ak sa nangam sa nangam, sa yaay, sa papa, sa nangam. Wax bu ñaaw léegi la gars yi di rabee.
Ni mu amee ci rap bi tam noonu la amee ci musique bi.
Waaw, léegi même fu mu mënti am laa la am, fu mu mënti am rek ci rap lañ ko jëlee. Kon musicien bu mënti def loolu rek ci rap lañ ko jëlee, parce que dañ ne rap ak classe ñoo ànd, mais doogoo ko si mbalax ak classe ñoo ànd. Du mbalax, mbalax baa ngi nii ngay dégg, ñi ngi way nooree ni ne di ko bàq xiin ak sabar ak mbëng-mbëng, te ñun ñoo koy tëgg, ñoo koy bàq. Waaw, léegi kon ñun loolu yàgg na ak ñun quoi, comme tëgg nii yàgg na ak ñun. Kon su ma demee ba doon si artiste, war naa mën a teg loolu, andi benn Souleymane doomu jëwrin Saliou mu ñëw bàq njaaj nooree ni, sama raq ñëw yore jémbe rijaal, day clavier, day batterie, te taalibe la, jaakara la, taalibe borom daaru la. Loolu la rek, orchestre la. Tey bu ñu waxoon cant bi am fii sax, da ngay gis six kii ñëw taxaw. Laa la bëgg a expliquer. Booy Abdou bu dëkk Kër Ngewel yi mi ngi nii si kaw day tëgg. Boo yee yëpp dañuy tëgg, tëgg bi mooy orchestre. Léegi loolu laa bëgg a andi. Dama xeeb tuk tak tuk tak tuk tak di ci rap quoi. Damay bëgg borom clavier joué, sabar joué, mbëng-mbëng joué, ma way lu doy waar. Voilà, loolu laa bëgg a expliquer waa Sénégal pour suma aar quoi. Xeeb naa fi ma jóge, maa ngi ko bëgg yóbbu feneen, mais nekkul ay kan ngay xool ak patati patata ak man dama rab ba Wally Seck ñëwal ma. Musuma demal Wally Seck, musuma dem concert am, musuma dem kiiwam. Wally Seck andil na ma ay valeur de 3 millions ci ay podium ak ay matériel, ay camion, wàccel ma ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Kon rap bi am naa ci quoi, li nga ba Wally Seck xam la ba tey ma bëggoon def ak moom son si rap du ma jaaxal. Dama ne la du da nga bëgg a def, bëgguma def ak Youssou Ndour sax son. Ma ne bëgguma def ak Wally Seck son, bëgguma def ak Youssou Ndour sax son. Seen son mi ngi toj dëkk bi, nice. Sama aarama tax a jóg man wane suma bopp quoi, ñoo xam ne Dof Ndeye moo def lii. Mais dama ne la Wally Seck daf may ñëwal. Youssou Ndour bi ngay wax moo ma defal suma clip, papa gërëm naa la. Alu ñàngal moo ko def, télé Youssou Ndour lay liggéeyee. Man ponkal boo fi tudd, il ma reconnaître. Mais dama ne la dama xeeb rap naa, dégg nga loolu. Rap naa, ñëpp xam ma. Sama booy ndaw yi sax dañuy rap.
Dof Ndeye, mënoon nag rap may la li nga am yëpp, yow yaa ko wax, nga jékki-jékki ne da ngaa xeeb rap.
Xam nga ma ne la orchestre laa bëgg a teg di si développer li ma bëgg. Looloo ëpp doole, loolu moo ëpp doole que li ma la wax ñu tegal la ins kese, yow kese ci kaw seen soxna si. Loolu laa xeeb. Damay bëgg borom clavier bi nekk sama wet, borom guitare bi nekk sama wet, borom sabar yi nekk suma wet, borom jémbe bi nekk suma wet. Xam nga li ma la wax, borom clavier, borom batterie nekk sa wet quoi. Loolu laa la expliqué.
Comprendre naa, maanaam da nga bëgg a wane.
Su ma nee mooy géema sonal, borom batterie bi tëgg ko tës dëgg dëgg dëgg. Xam nga fi may waxee, loolu laa la bëgg a expliqué. Mais mën naa la woyal na la mooy géema sonal, damay wut te amuma, jigéen a ma sonal, maa ngi xëy wàcceewu ma dara, mooy gi moo ma sonal, li ma fayee ko yóbbu ko ci baar bi, sangara bi moo ma la jël. Yooyu ay thème la yoo xamante ne nii man dama ko war a booleeg ay affaire quoi. Mais du ñëw ma ñëw rek kii ko nii quoi, ñu teg ins rek ma wax ko ci benn 10 minutes studio mu jeex ma ñibbi. Loolu dafa xaw a kii si man. Mais damay bëgg a taxaw naan la maa ngi wut am andiwuma dara, jigéen moo ma sonal. Yaa ngi dégg, dama fayee ko yaay munu cee lekk ndax baar gee ma sonal. Xam nga li ma la ngay dégg awukat bi naan mooy gee ko sonal, yaa ngi xëy wandi woo dara, mooy gee ko sonal, naan gi nga dëkkee booy baar gee ko sonal, di nga bàyyi naan bi sinon mooy bee ko sonal, jigéen ji ngay xëy di ci gontu, jigéen na ko sonal, bàyyil naan bi, tux bee ko sonal. Yooyu laa la bëgg a wax ni ngay dégg batterie bi yee jëli sadik la la wax. Lu tax muy wax jëli sadik la? Parce que rab bi day sadik. Léegi yooyu mooy deñ ay jëli sadik la yi. Bu déggee may way li ma lay wax ni batterie bi di ko jouer, clavier day nekk leneen. Lii moo moom laa gën a sentir ka rap.
Mais Dof Ndeye, nan ngay dundee koor gi?
Koor gi gaa yaa ngi woor, Baay Faal yi ñu ngi woor, nit yaa ngi woor, gaa yaa ngi woor. Non, man wooruma, wooruma. Na nga def sista ani meer bi, jërëjëf. Wooruma nag. Waaw, xeñ na sama yuur ya yàqu moo tax xam nga mënuma woor.
Mais yaa ngi joxe quoi.
Waaw.
Yaa ngi joxe dogu.
Waaw, ñu ngi joxe tàndarma, mburu, café ak yooyu noonu ñu ngi koy joxe, voilà. Comme gars yi woor quoi, ñu ngi génnee suñu xaalis di ko jënd ay meew, ay beurre, ay café di ko servi gars yi. Soo bu weesoo loolu tamit, suma aarama tax a jóg. Musique laa la wax, boole ci fulla gu bari, jàngi pour jàngale, jàngaat pour xamale. Dama am lu ma jàng naa ci rab bi ba pare sista. Xanaa déggoo li ma la musical fii tuuti si li lu ndaw li ma la may. Léegi nag lii laa la wax, damay bëgg di ko booleeg li mu war a àndal. Waaye nit, comment tu vas? Jërëjëf. Loolu la quoi. Sinon rab bi, sista bi sax su bëggee ma rab loo ko léegi.
May wuyul nee na boo dee bëggee moom mu rab loola. Mais ku gis Dof Ndeye xam ni duñu kenn weranteetul Dof Ndeye ni nga xamante bëgg bi nga xamante ne bëgg na ko waajuram bu jigéen. Ba tax na mënuñu wax ak yow ba pare te duñu wax ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ benn femme boo xam ne moo ngi doon accoucher, am négligence ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Tey jii boo doon wax, lan ngay wax suñu sage femme yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew bi? Du ñëpp nag, mais tey jii boo leen doon jox conseil, lan nga leen di wax ci jigéen buy accoucher wala dara? Parce que ku xam Dof Ndeye rek xam ne xam cofeel bi nga xam ne am na ko ci yaayam.
Waaw, bëgg sa yaay tamit du tax nga accuser ma accuser sage-femme. Man sama yaay dem na hôpital am fa juróomi doom, Ñëpp sage-femme yee leen sauvé, mais erreur mën na am. Te jóge affaire yi nekkatul sax ci sage-femme bi rek, ci hôpitaux yi la. Da day am, da ngay gis ñu bari ñu juree ci sareet, yàgg nga ko gis. Du hôpital yëpp am ambulance, te sunu borom tam kenn du xëccoog moom. Loolu la maa ngi ñaanal soxna si wàcc, Yàlla yóbbu ko ajana ci weeru koor bi mook doomam. Di wax pour tamit ñu bañ ko jiiñ comme médecin, médecine yi, médecine yi, médecin yi, médecine yi tamit. Xam nga sunu borom su ne kii hôpital lay yemee, médecin mënu ko sauver. Ak ma naan la médecin kaay nga pikiir maag, soo ma pikirul ba nii naa yooyu yëpp ba ma wàcc si tamit du loolu. Sunu borom moom bu nee dee tey la, médecin mënu ko sauver. Médecin yi sax dañuy dee. Pour gars yi tamit am xam ni médecin yi ak médecin yi yàgg nañu sauver. Muy yow di man ak kooku di nettali ak keneen ku toog si télé bi ak keneen kuy wax tamit, te xamuñu naka la naka waar. Ñun ñëpp médecine yi sauvé nañ ñu, n'est-ce pas? Suñu yaay hôpital la ñu accouché, médecin yi def si ñun li ñu war a def. Médecin bi def si bébé bi li mu war a def si bébé, ba tey ñu ngi nii di ko nettali. Kon erreur sunu borom, erreur day am fu nekk, te sunu borom des fois day teg benn affaire boo xam ni mën na ko jaarale ci man wala mu jaarale ko si yow, fekk sunu borom mooy doxalee noonu. Di ko jaale mbokkam yi, di wax tamit médecine yi ak hôpital yi nu ñu gën a mën a góorgóorlu si doomu aadama yi rek nañ ko def, parce que nit ñu boot ko mu ñëw hôpital, ñu ne ko dafa war a rang, fekk mi ngi xëm ak ximmaliku, fekk genre dof ndey yi nga toog dara jotu leen wala dañu war a passement jël numéro 1, kenn feebar ba ñu yeb ko ci oto wala yenu ko andi ko, mu war a topp rang bi. Yooyu tamit day metti si ku feebar. Ñëpp a feebar, mais da ngay xool ñi gën a feebar, pour man ñooñu waruñu rang. Comme noonu mu demee noonu, même bu fa fekkoon keneen ku dagg ñu war la ñaaw sax, kooku dañoo waroon dugal système bi, parce que ñaari bakkan la, moom la ak doomam, xam nga. Voilà, te juum laay bañ, moo tax di leen ñaanal jàmm pan seen kaw ñoom ñëpp en fait. Ah maam, comment tu vas? Ça va bien?
Lan ngay jeexale?
Waa, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñi ngi ñaan jàmm pan seen kaw. Sénégalais yi ñu nekk benn, bàyyi ay farfii farfee, ñun ñëpp ñu nekk benn, defar réew mi. Kilifa diine yi ak kilifa aada yi nga xamante ni ñoom tamit suñu borom am na lu mu leen may, ñu ñaan jàmm gën a bari ci réew mi. Voilà, di wax ne musiba xaju fi, su ñëpp nekkee benn daal moo gën ñu wàññi coow li ak xuloo beeg vidéo, waxante nit lu ñaaw, yàq deru diw, wane ay partage ay vidéo doomu aadama, xam nga, toroxal jigéen surtout, xam nga. Voilà, ñu moytu loolu quoi, te ñu gën a moytu réseaux sociaux yi, parce que voilà, fii ñoom lu wane lu ñaaw mooy gën a yomb ñu wane lu rafet.
Comme ni nga ko waxee, mais est-ce que tamit yoon la tamit ñiy def ay yenn vidéo yi tamit bañ koy partager réseaux sociaux yi nag def tey?
Waaw, du yomb, du yoon, wante xam nga jamono bi moo tas. Te am na lu ma lay gëmloo wala li ma lay dugal wala ni may def ak yow ba vidéo ba nga yàgg am si man confiance, yaakaar ni lii bu ko kenn gis, loolu kese la. Suba xuloo am, dara am confiance. Xam nga confiance nu mu mel mooy kii laa wóolu. Suba confiance yi léegi dafa gaaw a tas, ki nga gën a wóolu mooy war. Loolu moo waral affaire yi. Te du yoon man ma war a mën a yore benn jigéen buy sangu duus wane awram, ma war ko wane si net bi. Même bu vidéo boppam yónnee ma ko sax, du maa ko war a mën a tas si dëkk bi. Vie yi ma si am du dara. Léegi sénégalais wane lu ñaaw la gën a mën, te loolu waru fi mën a am. Fii réew Serigne Touba la, affaire dafa war a gën a rafet. Di leen jaajëfal, di nuyu góor ak jigéen, mag ndaw. Tey du ma tudd turu kenn ne maa ngi lay nuyu. Suma yaay Awa Gaye laay nuyu, suma yaay Awa Gaye laay nuyu, suma yaay Awa Gaye laay nuyu, suma sëriñ maam Thierno borom daaru laay nuyu, ak ñii di woor laay nuyu, ñi woorul ñi comme Dof Ndeye nuyu ma leen, nuyu ma leen, nuyu ma leen.
Foofu nga jeexale daal.
Ok, chers internautes et amis fidèles d'Inforumi, loolu lañ leen indiloon nag. Ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy Alassane Diallo, ñu gën ko xam ci Dof Ndeye. Ñu leen di jaajëfal, di leen ñaanal kooru jàmm ci barke Serigne Babacar Sy. Allez, ciao ciao.